Asalaamaaleykum yéen ñi xam ne yéen a safoo seen télévision Kifne TV, maa ngi leen di nuyu, leen jox seen wàccuwaay, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool, mu wasaare ko mbooleem kilifa diine aada bi nekk ci dëkk bi rek. Di la ziar kazalika, noonu la ñuy def rek di ziar ki nga xam ne mooy Cheikh Jëmma Fall, di xalifa général des Koulé Baye Fall. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di amaan mbégte rek saa su ne rek di leen indi lii di seen émission Jazaawu Shakoor, ñu koy amal chaque jeudi de 20 heures jàpp 21 heures, ñu daal di béggalante rek li nga xam ne mooy di Zikru Laay. Incha Allah noonu rek laay def di leen nuyoo rek, di leen may kii di nga xam ne mooy soxna Miss May, incha Allah da koy may ci kàddu gi.
Góorgóorlul, yoonu muridu la yomb. Jaawatu bi furxaani rabbi al muin. Góorgóorlul, yoonu muridu la yomb. Jaawatu bi furxaani rabbi al muin. Góorgóorlul.
Ndeysaan, noonu la ñuy def rek di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi si hôpitaux yi, duñ la fàtte, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla fëgg sa bopp ba nga delluwaat seen kër. Waaye du ñu fàtte tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci maison d'arrêt yi, di ñaan Yàlla, Yàlla delloo ci seen xel yi ba ñu delluwaat seen biir kër. Ñoo xam ne li nga def yaa ko tey wala teyoo ko, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla nga dellu si waat ci sa kër. Fu waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay xel di bëgg rek ki nga xam ne rek mooy soxna Miss May, ñoo ko la koy may, moo xam ne yaa ngi si tata yi, yaa ngi si car rapide yi, wala yaa ngi si tata yi, si taxi yi, bàyyiwuñu kenn. Ndeysaan, di ko may képp koo xam ne rek yaay Fall nga wala Baay Fall, ñoo ngi la koy may. Ndeysaan, di ko may di dem ba diwaanu Pikine rek, di ko may ki nga xam ne mooy Baal Bayal jeex tàkk si Maam Cheikh, ñu ngi la koy ziyaare bu baax, di ko may ki nga xam ne mooy sëñ Modou Mamour, moom tamit kazalika ñoo ngi koy may di Baye Fallou Bichri, ñu ngi leen koy may bu baax a baax.
Ibrahima Fall nakal kamal, Ibrahima Fall Fakari Jaal, Ibrahima Fall Babil
Mooy sama yaay Aji Falilu, maa ngi la koy may di la ko bëggee. Yaa Béti, maa ngi la koy may di la bëggee bu baax a baax.
Maam Seex Ibrahima Fall.
Di ko may képp koo xam ne rek yaa ngi bëgg rek kii di Miss May, maa ngi la koy may.
Maam Seera Fall, Maam Lamp Fall, ku ma soppal Maam Seera Fall, loxo ca kaw Bakar gis, ana soppe Maam Seera Fall, Fall yaa ñu def nii Fall, ana soppe Maam Seera
Ndeysaan, di dem ba diwaanu rek fii di ñaari tali, di ko may kii di Xadija, maa ngi la koy bëggee bu baax a baax a baax.
Saa su ne rek lii seen émission Jazaawu Shukoor rek ñuy waajal li nga xam ne di mooy sax 18 safar, di ko waajal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ma leen manoona seeti yegsi naa.
Waaw, loolu lay fa yombul de.
Man fàttewuma leen déedéet mënta am.
Di ko may képp koo xam ne rek yaa ngi soy di soppee sëñ Massamba Ngom Bichri rek, maa ngi la koy may di la ko bëggee bu baax a baax a baax.
Bu may suufeel ngeen xuloo moom bàyyi ko.
Ay ca nii rek lañ koy defee saa su ne rek di leen bëgg li nga xam ne moo di seen émission Jazaawu Shukoor, ñu koy amal chaque jeudi fii di seen télévision Kifne TV. Saa su ne rek damay xel di leen bëgg rek, saa su ne rek mooy sunu mbégte di sunu loo xam ne saa su ne moom la ñuy bëgg di leen ko defal yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen télévision Kifne TV. Ay ca noonu rek laay dem rek di leen bëggee waat léegi ki nga xam ne moo di Moussa Seye, incha allah ñu dem ba diwaanu Pikine rek di ko may kooku ji nga xam ne mooy sama mag. Waaw.
Makarimul axlaaqi Mbakke yaa nu yem.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla wéral baat bi.
Ma jéema kañ te bàkku Seex Abdul Karim.
Di ko may képp nga xam ne rek taalibe Sëñ Abdou Karim borom Makarim Maxala, maa ngi la koy may. Di ko may képp koo xam ne rek yaa ngi dindi, maa ngi la koy may bu baax a baax.
Doomi sëriñ la, dib sëriñ bu yaarame, rafet jikko waral mu bare ay xame. Doomi sëriñ la.
Maa ngi koy may képp koo xam ne rek yaa ngi bëgg Sëñ Fallu rek, maa ngi la koy may bu baax a baax, borom mu am du am, borom mu am du am.
Waral mu bare ay xame. Murid yaak Tijaan ñu ngi fay dajaloo, ñoom yee jëla ñoo day dagan tey tegaloom dongom ya mokk lool di leeral seen kanam bokkun fataaju ñam du gantu maa ko xam. Cheikh Abdul Karim, Sëriñ Abdul Karim, Cheikh Abdul Karim, def leen nii ñu magal borom makaarimal axlaaq. Delloo na Seex Bamba ba toog ca dëkk ba di am teraanga te du lor ngir barke ba. Delloo na Seex Bamba ba toog ca dëkk ba di am teraanga
Ndeysaan, di dem ba dikkaanu Ndar rek di ko may kii nga xam ne mooy sëñ Ibrahima rek, maa ngi la koy may di la bëggee. Waaye noonu laay defati dem ba Jurbel rek di ko may kii di famille Sañe, maa ngi leen koy may bu baax.
Ku kenn bëggul mu jël defar ca daara ya, ku man na def kenn aayiwul gindi ko reer takkal ko soxna ak mu jëm xolam baleer. Ku man na def kenn aayiwul gindi ko takkal ko soxna ak mu jëm xolam baleer.
Di ko may képp kuy taalibe sëñ Abdou Karim rek, maa ngi la koy may borom makaari
Mooy waaja daayor, waaja daayor.
Waaye nag Ndeysaan, du ma fàtte ñi nga xam ne mooy way dawlu yi, du ma leen fàtte mukk, di leen ñaanal, di leen naan fépp fu ñu nekk rek Yàlla na leen gën a fu ñu jóge, Yàlla bu leen cat jiitu ci seen bàmmeel.
Seex Abdul Karim ne leen ko jaajëf te ne ko jaaraama waay. Doomi Sëriñ Fallu Mbakke mat na waay, demul dikkul tawaaju jaxle seeti ko.
Sama xel day daal dem si sëñ soxna Musli Baara Fallu moom sëñ Baara Mbàkke Balla, ñu ngi lay ñaanal Yàlla
Di wër ci àll bi jaxay teraangam, boole ñi muy dundal te kenn deful daraam. Sëriñ Abdul Karim ku dem këram
Dinaan gaa yi nañu waaja rek lii di 18 safar ñëw na ba pare, incha allah.
Day rafet te day dëppoo jëfam, day wuufet Ngir wax lu baax da ko mane, yërmaane jim am ci mindeefi lay wane. Teggin ya mat na, ngor ga mat ak jom ja, te am na gersa way na baay ja doom ja. Teggin ya mat na, ngor ga mat ak jom ja, te am na gersa way na baay ja doom ja. Yiwe na, yeewu na, yeyoo na kañ xanaa juboo ki mbokkam law la cat xam àdduna. Cheikh Abdul Karim woyof na, teey na, muñ na xol ba yaatu na, te am na fayda di bañ lu jëm gannaaw. Woyof na, teey na, muñ na xol ba yaatu na, te am na fayda.
Moo xam fu waay mën a nekk rek fii si Sénégal wala si Sénégal fi ko wër rek, maa ngi la koy bëggee di la ko may.
di bañ lu jëm
Di la naan nii lay demee rek fii seen télévision Kifne TV chaque jeudi 20h jàpp 21h ci seen émission Jazaou
mu baax bi sell naag. Fi lay taxaw, talal samay loxo nga ñaan. Fi lay taxaw, talal samay loxo nga ñaan. Fi lay taxaw, talal samay loxo nga ñaan. Lu sax ci diini ji, ëllëg ñu dem jinaan. Xéewal yu yaatu jib nu ne ma sotti naa balaasa tan am ci kër yu taar yi ci àdduna. Xéewal yu yaatu jib nu ne ma sotti naa balaasa am ci kër yu taar yi ci àdduna.
Ay ca noonu rek la ñuy daal di defee rek, di ko may képp ko xam ne rek yaa ngi bëggee sëñ Moussa Seye, maa ngi la koy may. Waaye di ko may ki nga xam ne rek mooy sëñ Massamba Ngom, maa ngi la koy may, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku si yoon. Noonu rek la ñuy daal di def waat rek, di leen bëggalaat rek saa su ne mooy suñu yitte, di waajal lii di 18 safar ak ñu naan màggal gi mooy suñu yitte. Fu saa fu waay mënta nekk rek te waxtaanoo màggal bi rek waxoo dara. Incha Allah noonu rek la ñuy defaat rek si sa émission Jazaou Chakour. Ñu ñëw rek kii di say Tawfekh.
Tawfekh Mbaye, yëkkatil ma woyow bu tàng ci Serigne Saliou. Tawfekh.
Sawere kan bi moo jugati.
Woy ko war na la.
Bindaat fi way fi sunu sang bi.
Kon de mbaay woyal.
Xam naa ni sax du way ku la moy.
Woy ko war
na la. Képp di ko may ne képp koo xam ne nag cantaakoon nga rek, maa ngi la koy may bu baax a baax a baax.
Billaay waroon na ma mën a way.
Woy ko war na la.
Ba way la man lii ma bëgg a way.
Kon de mbaay woyal.
Ndax air yu neex yi gaa yi di way.
Woy ko war na la.
Ñeneen ñi yow lañu ko war a way.
Kon de mbaay woyal.
Ku fi way keneen ku dul ki ma way.
Di ñaanal Yàlla Cheikh Béthio, yal na Yàlla yokk leeram te taas ñu si barkeem, ndax jàmbaar la woon lool si yoon bi.
Keneen ku dul ki ma way. Koo manti way.
Nekkoon loolu mbégte bu sëñ Saliou.
Di
ñaan Yàlla, yal na Yàlla teg loxo si njaboot gi mu bàyyi.
A fexe la xam nañuy nappe jën. A di ñaani jën am na lu ko gën kat. A fexe la xam nañuy
Noonu lay dem nag ba diwaanu Grand Yoff rek, di ko may kii di soxna Oumy, di cantaakoon jeex tàkk si Cheikh Béthio.
Ni nga am sa jën ma am sama jën.
Waaye duma fàtte kooku di Awa Ngom.
Ku nekk foog ni saw jën a gën. Kuy jaay ku nekk ñaan nga jaral. Ma far ko sant kii ko waral. Sëriñ Béthio Thioune la naa ko wayal. Ate bun xamee borom ñibbi nga. Nu war la sant nan njokko njal. Yaa tax nu fekke ay gite tal ko. Ma way la kon gaañi du katal ko. Ku way ma way, ku noppi ma way man. Ni ku way ma way, ku noppi ma way man.
Koo xam ne rek yaa ngi bëgg Tawfekh Mbaye rek, maa ngi la koy may, maa ngi koy may kii di Mame Diarra jeex tàkk si Tawfekh Mbaye, maa ngi la ko bëggee bu baax a baax.
Ak folli koo ngi ñëw di la dal. Ku dem ba fàtte nag li la fal. Ak folli koo ngi ñëw di la dal. Bilay ku dem ba xam li ma xam.
Ndeysaan, di ko may kii di Mbacke Sëñ Saliou, maa ngi la ko may bu baax a baax a baax, di ko may kii di sëñ Massamba, maa ngi la koy may.
Sëriñ Béthio ak bëggam ci sangam.
di ko may soxna Aïssatou Daal bu baax, yéen xam ne yéenay bëggee sëñ Saliou, maa ngi la koy may bu baax.
Dëkke ndam. Ku bañ mu dem, ku nangu mu dem ndax. Ni ku bañ mu dem, ku nangu mu dem ndax. Sëriñ Saali woo ko wan fa mu jëm. Ay Mbàkke Balla yaa jara way.
Waaw waaw.
Ay Mbàkke Balla yaa jara kay. Ay Mbàkke yaa jara wayal. Ay Mbàkke yaa jara dajal. Ay Mbàkke yaa jara way ba dee. Sëriñ Saaliw. Waaw waaw. Eer yu neex yi.
Yaa ku may képp koo xam ne nag yaa ngi dégg Sëñ Saaliw di borom jannatul, borom jannatul maxwa, borom xel koom, borom jaare njaaru, képp kuy dégg Sëñ Saaliw maa ngi la koy may bu baax a baax a baax.
Way leen kii, jiiñ leen kii borom xel ko. Waaw waaw.
May képp kuy ndongo rek maa ngi la koy may.
Baat neexee. Del way Sëriñ Saal borom xel ko. Waaw waaw. Bu saw xel neexee. Del way Sëriñ Saal borom xel ko. Waaw waaw. Man moom laay way. Ba ma may dee borom xel ko. Waaw waaw. Man moom laay
Képp koo xam ne rek cantaakoon nga rek maa ngi koy déggee bu baax a baax a baax. Ndeysaan. Ay ca nii rek la ñuy defee saa su ne rek, di bëggalante rek, ngeen daal di bëgg, ñu daal di bëgg, incha Allah. Du ma def rek, du ma toog ndax daa mel ni yaram yi tàng la. Damay dem rek kii di soxna Bayo, soxna Xadi Bayo, incha Allah ñu daal di bëggalante rek, ndeysaan, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko gënal fu mu jóge.
Ahmadu Bamba li mu daj moo ko may li mu. Baay Sëriñ Saaliw mu ñu ko may li mu. La ilaha illallah, Moodu Bamba li mu daj.
Dinaan gaa yi nañu waajal rek lii di 18 safar, xam ne mooy suñu yitte di suñu bés.
Xaadim Rasul, Baay Sëriñ Saaliw mu ñu ko may li mu. Baay Sëriñ Saaliw, Moodu Bamba li mu daj mu ñu ko may li mu.
Nekk Yàlla ko gënal fi mu jóge, Yàlla ko Sëriñ Tuubaa teeru si àjjana firdaws.
Murtada mu ñu ko may li mu. Xaadim Rasul, cey la mu daj, cey la moom, cey la mu daj, cey la moom. Dem na Gabon, Bamba fa daan, dem Limbele, Bamba fa daan, tundu Jewele, Bamba fa daan, Lambarana, Bamba fa daan, Lambarana, Bamba fa daan.
Di ko may képp koo xam ne rek yaa ngi déggee soxna Xadi rek, maa ngi la koy may.
Bamba fa daan, doju wéré, Bamba fa daan, tundu
Fépp fu waay mën a nekk rek, bàyyiwuñu ñi nekk ci bureau yi, bàyyiwuñu ñi nekk ci hôpitaux yi, bàyyiwuñu ñi nekk ci tata yi mbaa ci taxi ba ci car rapide yi, bàyyiwuñu kenn.
Bamba fa daan, signature ya fa Ndar, Bamba fa daan, rakka ya géej, Bamba fa daan, nasaraan ya, Moodu Bamba leen yéem, nasaraan ya, Bamba fa daan, ku dul bàyyi Sëriñ Saaliw si ñanga biro Bamba. Jaaxal na nasaraan, Moodu Bamba li mu daj.
Di ko may kii di Yaabu sa Bali, ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga yàgg fi lool.
Ki yaayam nasaraan, Moodu Bamba li mu daj moo ko may li mu. Yéen nasaraan, Moodu Bamba li mu daj moo ko may li mu. Xaadim Rasuul la mu daj, cey la moom, cey la mu daj, ngir pexey noonu, dem na kaso, ngir pexey noonu, dugal nan ko kaso, ngir pexey noonu, rabbu gajaar ca tànk ya, Mam Jaara teew, simpi ko teew, ni ko wayal sa liggéey, Xaadimi Rasuul la.
Ay ca ngeen daal di dégg rek
Bàyyi Sëriñ Sohaybu, Moodu Bamba li mu daj moo ko may li mu.
Ndeysaan, di ko may bu baax kii di Ousseynou, maa ngi la koy may bu baax a baax a baax.
Rasuul la mu daj, cey la moom.
Di ko may Kii di sama technicien bi baax, maa ngi la koy may.
La moom boole ko gaynde gaynde toog fukki fan Lekkul ñam.
Di ko may ki nga xam ne mooy borom kër gi, tonton Tafa, maa ngi la koy may bu baax. Ñaan Yàlla yàgg
Gaynde ga waaf dal di jébbalu, nu boole koog aw nag, nag wu soxor, nag wa waafram dal di jébbalu fa jinne ya. Bamba fa daan ñoom Munkir ak Nakir, Bamba xëkk dër, Bamba leen yéer kabru bi kabru ba li la wax ak jinne ya. Bayu Sëriñ Murtada Moodu Bamba li mu daj moo ko may li moo.
Di ko may képp ko xam ne rek yaa ngi safoo seen télévision Kifne TV, maa ngi la koy may bu baax.
Nu ñibbe Mami Mortala Fall, bu dul woon ak Seera Fall, Bamba réer nu ñibbe. Mami ndigal borom Tuuba Sam, bu dul woon ak Seera Fall, Bamba réer nu ñibbe.
Di ko may kii di boobu Mame Diarra, maa ngi la koy may bu baax a baax, di leen bëgg.
Du nu xam Xaadim Rasuul. Mami ndigal baayu góor.
Waaye di ko may kii di sama jëwriñ ñongal bichi, maa ngi la koy may bu baax.
Góor jëkk Faal bàyyi lalla Faal.
Waaw waaw. Di ko may képp ko xam ne rek yaa ngi bëggee Cheikh Ibrahim Fall rek, maa ngi la koy may. Ayca, lii lañ leen indiloon rek, lii di seen émission Jazaawu Shakoor, ñu koy amal rek chaque jeudi bu 20h jotee jàpp 21h rek, incha Allah. Li ñuy naan di lu neex du doy, lu xaj ci lu duf si nag li xajul si ci li, incha Allah. Dañu leen di jox li tëje rek ba jeudi, incha Allah, bu ko kenn rate. Jaajëf.